Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la maxtaralawoo nee na ku dégg njàngum Jasbul Xuloob du dégg riirum sawara. Siiw na xasida gi bu nu seetloo xam ni wuute na lool ak xasida yu bari, bari na lu mu indi lool, dale ko ci julli ci yonte bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sallama ak tudd ay turam aku ganeem àdduna ak njariñi gàmmu ak melaw yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sallama ci bindub yaramam. Naka noonu wax na lu bari ci xare Badrin, tudd na ña fa teew. Naka noonu leeral na yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam bi alihi wa sahbihi wa sallama bi mu jóge Makka jëm Madina, Abraha bi muy bëgg a màbbu Kaaba gi ak la ca xew lépp. Ba tey leeral na lu bari ci xasida gi lu ko Yàlla subhanahu wa taala may ci Alxuraan ak ni mu ko soppe. Xasida gi nag Sëriñ Saalihu radiallahu taala anhu nee na Jasbul Xuloob la ca tege woon du li xàllaamil xayoob, leneen la, waale taalibe yi ñoo ci tegle xàllaamil xuyoob, waaye Sëriñ Tuubaa xaada lahu law Maxtaar lahu leneen la ci tegoon. Ba tey nee nañu amoon na tarjumaan, waaye kenn ci taalibe yi moo ko nëbbu ngir lu mu ci ragal. Mel na ni am na nettali buy leeral loolu, wallahu alam.